5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Mbir mu doy waar xew ci diggante borom cag-cag yi ak taximaan yi. Ab borom cag-cag boo xam ne dafa rey ab borom taximaan, te sax moom borom cag-cag bi ab étranger la. Mu nekk loo xam ne taximaan yi ñu ngi koy jooytu bu yàgg-yàgg. Gis ngeen ko noonu ci image yi. Borom cag-cag rey borom taximaan, mu nekk loo xam ne lu yéeme la. Taximaan yi di ko jooytu bu yàgg-yàgg. Gis ngeen noonu ci image yi, mu nekk lu yéeme lool. Ñu teewlu tuuti kàddu borom taximaan yi.
Borom moto bi, même bu dee dawit, bu dee yëpp client, bu dee cag-cag, day ut lu mu yóbbu ak njabootam. Taximaan bi day ut lu mu yóbbu ak njabootam. Ñun ñëpp dañoo bàyyi ay waajur, bàyyi ak njaboot. Mais lii ñaaw na lool, lii ñaaw na lool ci en tant que dëkk boo xam ne dañ réew moo xam ne ay jullit ñoo fa nekk, ñuy rayante ci lan? Koom-koom àdduna. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Mais dañuy ñaanalaat ki nga xam ne moo génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wala mbokk yi, gis ngeen taximaan yi ñu ngi jooytu seen naqar. Mu nekk nag lu doy waar, ndax rey bari na Sénégal lool, ku nekk di rey sa moroom ndax lal alali àdduna. Mu nekk lu yéeme lool. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox di daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné, di partage vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.